Xaw di bari ba tax ñu identifier lépp li nga xam ne mooy risque sanitaire, ñu def ay plan, décliner ay stratégie, ànd ci ak ministère bi, ministère de la Santé et de l'Action sociale. Ministre bi mobiliser direction yëpp, direction boo jël ci biir ministère bi, ñu ngi accompagner di appuyer région bi pour ñu mën a atténuer effet wu inondation yi ak effet wu maanaam mbënd mi nga xam ne dañ ko gis ci yenn gox yi à Touba.
Ñu waxtaanee li nga xamante aussi mooy lekk gi, parce que souvent foofu la problème yi nekkee. Am na ci ñu sekkee nag njaween yi wutali Touba pour xéwlu gi. Amit ay saay-saay ci wàllu njaay yu ciy rax léeg-léeg di ci dugal yi produits yoo xam ne yu périmé la. Ñoom nañ am bénéfice rek ca loolu. Ku ne xam nga ni intoxication moom musiba la, mun na sax ñàkk lu nit ki bakkanam.
Waaw, loolu dëgg la. Dafa nekk ci ñaari anam. Mooy bi jiitu mooy wàllu hygiène, nga xam ne su demee ba mbënn am wala ndox mi bari, li ñuy craindre mooy li ñuy wax les maladies liées au péril fécal. Mooy feebar yi nga xam ne mën na juddoo ci wàllu maanaam ñàkk set wala wàllu doomu jàngoro yi dund ci biir ndox, te mën a indi ay biir yu daw ak yooyu. Loolu ñu ngi ciy def ay sensibilisation, di ci waxtaan ak askan bi ngir ñu xam ni ñuy conserver ndox mi ak ni ñuy saytoo gàncax gi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Bon, leneen li mooy li nga mujj wax, muy wàllu ñi nga xam ne ñuy jaay ay produits yu périmés wala dugal ay produits yoo xam ne dañu varié. Donc loolu service d'hygiène mu ngi ciy def liggéey bu am solo, lëkkaloo ak service du commerce, di wër marché yi, di contrôler vente denrées yi ak vente yenn produits yi, xool date de péremption yi, xool condition de conservation yi, mais surtout xool ci anam yi ñu koy jaayee. Waaw.
Hôpital bu mag bi ñu inauguré bu yàggul, Cheikhul Khadim, mu ngi fonctionné?
Waaw, mu ngi fonctionné. Hôpital bi mu ngi monter même en puissance. Ndax li ñuy wax monter en puissance mooy tey su tolloon ci 10, mu ngi jëm lu tolloog 50 %, parce que ñu ngi gën a dooleel. Saa su nekk ñu ngi koy gën dooleel. Liggéey bi tàmbali na fa, commencé nañ hospitalisation yi, consultation externe yi commencé woon na bu yàgg. Yeneen services yi ñu ngi koy tijji, te ci biir màggal gi aussi dinañ fa yóbbu ay personnel yu xarañ yoo xam ne maanaam def nañ réquisition yi au niveau du ministère. Ministre bi maanaam joxe na ndigal pour ñi nga xam ne ñoo fa war a dem jàpp ci liggéey bi. Kon ci biir màggal gi daal, jàpp nañ ne liggéey bi dina gën a jàppandi.
Voilà.
Ko gën a yaatal.
Justement, loolu laa doon xalaat, dina doon appui bu am solo kon, parce que hôpital bu ni toll bu ñëwee dolliku ci da ngeen fa daa taxawee nekk njàmbaarte, macha Allah. Mu des rek xëy na ñaan suñu boroom mu def jàmm. Accident yi aussi luñ ko gën a mën a néewal, parce que souvent évacuation yi du yomb ca gars yi nu mu leen neex dawale foofu it. Takk der yeeg kilifa yi, ku ci ne ñuy agir ci fànn woowu, bu ñu mënee gën a dëgëral daan yi daal pour nit ñi am lu ñuy ragal, rigueur bi daal bu ñu ko mënee yokk.
Waaw, loolu moom lu am solo la, ndax suñu service yi souvent li leen di déborder mooy nga am imprévu lu demee ne accident ay bus ak yooyu, nga jékki-jékki mbooloo mu bari ñëwandoo, ku nekk yelloo ay taxawaay ci wàllu wér-gu-yaram. Ba tax na ñun dañu sóobu ci liggéey bi, ànd ko ak ñi nekk ci secteur boobu, secteur transport. Ñun dañuy def ay réunion ak ñoom, di def ay activités de prévention routière, di communiquer ci risques yi nga xam ne c'est des risques sanitaires liés à ces accidents. Nga xam ne ñu ngi ciy liggéey, ci ànd ak dañuy def saa su màggal jubsee ay daje ak ñi yor gare routière yi, responsable gare routière yi, di def ay communication, di lëkkaloo ak force de sécurité et de défense yi pour di gën a yee nit ñi ci affaire vitesse ak affaire ay défectuosité véhicules yi ak contrôle yi ñu war a def ci seen wàllu véhicule bala nga jóg, ak itam sooy dawal nga bañ di sonn wala gëmmentu wala di dawal heure yoo xam ne da ngay xaw a manquer de vigilance. Yooyu yëpp ñun dañ ciy communiquer, ndax dañ ko bokk ak ñoom. Donte du secteur santé, waaye saa su amee tolof tolof rek, ci kaw santé lay daanu.
Oui, parce que chaîne la affaire yi moom.
Waa, chaîne la. Ba nga xam ne ñun defuñu ay cloison entre secteur santé. Santé moom dafa tëdd jaaxaanaay. Secteur yëpp presque am na volet santé. Ba nga xam ne ñun dañuy identifier potentiellement suñuy partenaires ci secteur yooyu, di jéem di waxtaan ak ñoom pour prévenir les risques sanitaires au niveau de ces secteurs.
Am na solo moyens yi, waaye nit ñi tamit ñiy jëfandikoo moyens yi, les travailleurs de la santé Njaareem jàpp Touba Mbacké, est-ce que gis nañ seen bopp ci wàllu ay amélioration ci nekkin wi, ay ngëneel souvent it foofu it du ci yàq dara?
Waaw, xam nga, amélioration, c'est un processus dynamique. Ñu ngi chaque jour fexe li nekkoon démb tey gën koo baax daal. Loolu dañ ciy liggéey, c'est un travail d'équipe, c'est un travail multidisciplinaire et multisectoriel. Nga xam dañ ciy ànd ak kilifa yi nekk Touba, di ci ànd ak autorité administrative yi, di ci ànd aussi ak prestataires yi, acteurs yëpp, toutes les parties prenantes, di ci concerté wu ak tamit di ci joxe ay xalaat. Ministère mu ngi ci jouer rôle bu am solo pour ñu améliorer vraiment nekkin yi. Et loolu peut-être que liñ ciy def am na solo, mais il faut tamit yeneen secteurs yi gën a jàpp. Mu ngi mel ne tey lu demee ni inondation yi. Su fekkee santé mu ngi prévenir ay feebar ak yooyu, yeneen secteurs yi war nañ gaaw ci fexe ndox mi jóge fa. Hygiène mën a ñëw agir, pompe kër yi ndox mi nekkoon ak yooyu. Donc yooyu yëpp ay amélioration la yoo xam ne ci diisoo ànd ci ak secteur yeneen yi.
Très bien. Juñu nga sànq wàllu Covid 19, corona gi, ay benn benn ci Njaareem, bu weesoo diwaanu Njaareem, Sénégal yëpp it noonee la fi demee. Mais li ci danger bi mooy daanaka ñëpp dañ ne tekk rek. Nit ñi ci wàllu matuwaay moom, boo xëyaatee nan takk leen masque, xëy na dañ naan kii dafa wéradi. Même ci wàllu santé yi ñu daa communiquer wàññeeku na bu baax. Ci moment yu ni demee, est-ce que amul risque quand même que yëf yi def gëmm noonu ne furno rek, ñëpp ne ku ne it mel ni voilà?
Waaw, loolu moom lu dëggu la li nga wax, ndax diagnostic bi nga def ci tolluwaay wi tey noonu la demee. Daanaka nit ñi xaw nañ am lu demee ni relâchement. De même que yeneen secteurs yi ko doon xeex. Bon, au niveau de la santé aussi, c'est ce qu'on a noté, ba taxoon ministre bi mobiliser ñëpp, ñu toog réfléchir nu ñuy def pour relancer la riposte de manière effective. En passant d'abord par fexe ba nit ñi ñu gën leen ñaax mu am une réappropriation des mesures barrières. Mais réappropriation boobu, liñ ci gën a mettre le focus mooy l'hygiène des mains ak le port de masque. Ñaar yooyu, su fekkee àgg nañ ci nit ñi jëlaat ko def ko seen moomeelu bopp, dina gën a atténuer wàllu mbas mi. Beneen ponk bi mooy ñu relancer wàllu ñàkk bi. Ñàkk bi lu am solo la, parce que ñàkk moom, maanaam ñu bari dañ jàpp ne mbas mi jeex na wala léegi bëreetul, mais ñàkk, da nga war a ñàkku sax balaa feebar bee ñëw. Donc su feebar bi demee ba wàcc, ci la nit ki sax war a gën a góorgóorlu ñàkku pour bés buy jóg mu bàyyi ko fa, bañ ko laal. Mbaa su ko laalee tam mu tisati ko rek, bañ a nekk forme grave. Kon nii def nañ ay plan, ñu ngi sax déroulé avec l'appui du ministère, mais surtout avec l'appui des partenaires. Ñu ngi ñuy jàppale pour ñu fexe ba ñaari ponk yooyu, muy ñàkk yi ak réappropriation des mesures barrières, ñu fexe ba liggéey ci bu baax ba gën a aar nit ñi ci wàllu mbas mi.
Li gënoon mooy ñu gagné ci dara ci mbas mi, ndax mbas mi ci àddina waaye ci Sénégal lam fi def ak lam ñu coûté ci xaalis ak lu ne, ak it ci wàllu bakkan ak des personnes chères yu génn àddina, buñ ci jàngewul dara, ce serait du gâchis. Waroon nañ fee doxe am yeneen jukko yi, même masque bi. Ndakaaru ku ne xam nga ni corona ou pas, sol fi masque gën leneen, l'atmosphère est polluée. Bu dee wàllu setal aussi, waroon nañ dem ba ci cérémonie yi, tout ça, jikko raxasu gi ak cet gi mu doon lu jikkoo lu sax.
Waaw, loolu dëgg la. Mbas mi moom, waroon nañ ci jële ay jàngat yoo xam ne dina xaw a soppi suñu doxalin ci wàllu set, ci wàllu tam aar. Xam ne santé lu fragile la, maanaam nit ki fi muy wéree ak fi muy wéradee, maanaam su jëlul ay matuwaay rek, day nekk loo xam ne day indi ay tolof tolof ci wér-gu yaramam. Donc wàllu set gi, loolu waroon nañ ko jàngat bu baax ci mbas mi, ba nga xam ne mbas mi su demee sax ba jeex, cet gi day continuer. Ma ak wàllu nuyoo, joxante loxo. Yooyu war nañ koy wàññi. Leneen li itam mooy pooru masque bi. Gis nañ ne ci màggal gi, feebar yi ci ëpp mooy les maladies respiratoires. Ndax poussière bi, ndax yeneen feebar, grippe yi ak ñiy sëqat ak. Donc gis nañ ne masque bi, su dul sax mbas mi, masque bi lu am solo la ci aar nit ki. Waaw, dina waar yaa la pollution. Nga xam ne fu oto yu bari daje, nit ñi nekk di dox, yëkkati poussière bi, foofu day baax sax nga sol masque ngir aar sa bopp.
Dëgg la.
Ne serait-ce que loolu rek waroon na tax mu jël masque bi di.
Koy adopté ci anam yoo xam ne nit ñi dañuy daje mu bëri.
Dëgg la, xam naa continuer waxtaan wi ak askan wi rek mooy li ñu doon wax sànq, éducation bi rek, ñu xam njariñ li, parce que am nañu foog ne masque moom pour corona rek la. Ñu jeexalee laaj bu mujj bi, docteur Mamadou Dieng, ma fàttali ni yow yaay médecin chef bu région Diourbel. Boo déggee ñu naan ab dawalkatu ambulance dafa yeboon yàmba, kooku vraiment, bien que ñëpp yemunu, bu ñëpp yemoon sax am ñu gedd seen cër faf, mais dafa am yoo xamante ni il faudra donner l'exemple quand même. Rafetul, danañ dem ba ku ambulance nekk di sa ginnaaw di yuuxu nga bañ koo xajal.
Waaw, kooku de gàkkal na deru dawalkatu ambulance. Te kooku defe naa soo ko gëstoo, xam naa du dawalkatu ambulance professionnel, parce que kooku ay daan yu mucc ayib lañ ko war a teg ngir mu nekk exemple. Ndax dafa indi, parce que ambulance léeg-léeg sax nit gis chauffeur bi rek nekk ci ambulance bi, mu jàpp ne waru ko may, ndax yëfi boppam lay doxi wala, mais ambulance ak fu mu mën a toll, su corné dañ ko war a xajal, ndax chauffeur bi mën na jëli ji malade wala mën na jëli ji bay wàññeeku pour jëli ji waat keneen. Kon ambulance fa dawalkatu ambulance dëgg nekk mu ngi fa ba léegi. Benn cas boobu bu mu tax ñu jeter le discrédit sur les ambulances. Te bu mu tax tamit ñuy tardel ambulance ci ne dañ koy contrôler wala dañ koy kii. Mën nañuy contrôler, mais loolu bu mu tax ñu soppi ni ñu doon doxalee ak ambulance. Ndax kooku maanaam c'est un cheveu dans la soupe. Lu ci rax la. Loolu mooy gàkk ci soow mi. Te loolu kooku dañ ko war a sanctionner de manière exemplaire. Vraiment loolu man bi ma ko déggee gàcce bu rëy laa ci am. Ndax ambulance warul sax transporter ay nit ñoo xam ne feebaruñu. Ñun suñu ambulance dañ leen di tere sax ñu romb nit, donte sax day liggéey fu ñu xam, ñu yóbbaale ko. Dañuy wax ne ambulance su jógee fa mu jógee, ku mu yéegalul bu mu ko jël ci yoon wi. Ndax te dañuy tere suñu ambulance yi di dem ci marché wala dem gaare ci buntu kër, defoo fa dara, wala jël ambulance bàyyi ko fenn dem doxi.
Maanaam banaliser mbir yi daal.
Banaliser.
Dañu war a xam ni lu spécial la.
C'est ça. Ambulance moom foo ko gis rek dafay dem xettali nit. Donc su fekkee nag nit profité na ci loolu pour def loo mu warta def, kooku nañ ko teg ay daan yu wér. Daan yoo xam ne képp koo xam ne sa xel dem na sax ci def lu demee noonu doo ko ñeme.
En tout cas il faut Non, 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 lu yéeme la.
moom vraiment. Mënuñu joxe penn, waaye daal Mooy nañ ko daan daan yu wér.
lu yéeme la. Dëgg la.
Ba kenn du ñeme loolu. Waaw.
Au-delà, il faut que nécessité defaraat jikko yi rek. Parce que boo gisee ñu ci insister souvent, du am jot, du ay moralisation, du dara, mais dafa am loo xamante ni bu defaruwul ba noppi, bool boo ko raxasul ba noppi, ñam woo ca defit du sell. Waaw, bu nit ñi defaruwul, loo fi mën a defarit du baax.
Loolu dëgg la. Tey leneen li mooy sooy tànn nit di ko jox liggéey, da ngay saytu bu baax ay mbiram.
Dëgg la.
Waa, xam ndax mën na ko wala mënu ko. Xam jikkoom. Te dawal ko ambulance dafa nekk war a nekk nit ku wér, ku dal, ku ànd ak sagoom. Ndax kuy yóbbu nit koo xam ne dañ ko war a taxawu ci wàllu wér-gu-yaram, waroo matadi. Waroo tam am ñàkk yar wala am yenn comportement yi. Loolu tamit fokk ñu koy saytu suñuy jël ambulancier. Dañuy jël ku nekk.
Y a une école de formation dans ce sens wala dañ naan rek dañuy jël noonu rek?
Bon, d'habitude dañ leen di former. Bon, SAMU dinay def ay formation. SAMU dina former urgentiste yi ak di former ambulancier yi, mais xam nga pour dajal ko ba mu daj réew mi yëpp, day xaw a jafe, waaye SAMU mu ngi ci.
Dëgg la.
Ministère instruire na ko pour ñu former les brancardiers ak ambulanciers yi ci ni ñu war di dawale ak ni ñu war di saytoo nit ñi nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci bërëb fajukaay yi.
Très bien. Jërëjëf docteur Dieng, ñu ngi lay gërëm vraiment ci disponibilité bi ca du ren rek, ay ati at yaag GFM, macha Allah, ñu lay ñaanal màggalu jàmm et puis mission bi am ci ndam bu baax, Dieng.
Jërëjëf El Hadj.
Merci docteur Mamadou Dieng, médecin chef région bu Diourbel la ñu àndaloon ci waxtaan wi ak RFM, di leen gërëm mbokk yi ci déglu geeg teewlu gi.
Setooy ni set set si sa bureau, ni set set si sa yaama, ni set set si sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi set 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 setlu naa la ah.
28 628 14 14, RFM Penco, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Alhaji Hassan.
Waaw Oustaz.
Waaw kay, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax lii.
Waaw kay, di nuyu waa Sénégal. Di leen ñaanal Yàlla.
Amiin.
Ah, nga may ma tuuti rek. Pour ne gis nga, bu la Yàlla mayee lu yombut, bu ko fowee, na nga ko téye, na nga ko jàpp. Tey képp ku Yàlla nattoo tey ngay wax, na la wóor ne Yàlla mi ngi lay déglu. Mën nga wax luy defar, waaye mën nga wax luy yàq. Te Sénégal fi mu ne soxla na jàmm, soxla na defar. Yàlla nag tey kii fi nekk di président Macky Sall, Yàlla ci boppam moo ko fi teg. Mu war fi nekkal nag Sénégalais yépp. Ñëpp nag war ko dimbale, moom itam mu war a dimbale ñëpp. Gis nga tey ñi ngi naan dund gi seer na, dund gi seer na, dund gi seer na. Et pourtant tey lu ci bëri tey nit ñi mën nañ ko régler, fekk gouvernement bu ñëwee day complété kese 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 kese. Waaye lépp loo xamante ne yow doomu aadama boo ko waxee dina yàq la république, néewal doole république. Te fii fi ñu jëm, li ma seetlu, république bi mi ngi néew doole. Te république bu néewee doole baaxut, bu amee doole jëng tam masalan baaxut. Kon gis nga tey moom Macky Sall ci boppam, jarutut tey muy bëril ay conseillers. Bu bëggee ay conseillers, gis nga suñu émission bi, na ñëw fii déglu Xaadimul Qur'aana, déglu la, déglu Adja Soda, déglu ñeneen ak ñeneen, mu wàññi ay conseillers, mu seetlu nag. Gis nga tey, te man ñaan naa la yow Alaaji Asan, élection yi passé, li xew Dakar, xew Touba, xew feneen, ñu seet ñun àll bi, ñun miskin yi, ñun ñu taxawee ba tey Sénégal li ñu naan xawma cohabitation nga xam ne attanuñ ko amu fi. Lan la ñu nguur gi war a delloo njukkal? Xam ne àll bi ndekete yoo moo ko yor. Alaaji Asan daal, àll bi ak daara yi, maa ngi la ciy woo.
Incha Allah, jërëjëf lii, jërëjëf. 88 628 14 14, Penco ak RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah Oumar.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziare, di rafetlu gan bi nga amoon léegi nii, mooy le docteur Dieng. Di profito di nuyuwaat tous les médecins chefs de région, plus particulièrement le médecin chef de région de la région de Kolda, docteur Yaya Baldé. Di see wax dëgg Yàlla ba si des gens yoo xam ne alal ji bariwuñu wax, mais ñu ngi def liggéey bu rëy ci biir médecine bi au niveau du territoire national. Parce que ñooñu chaque jour ñu ngi seen oto di dugg ci àll ba, di seeti poste de santé yi, di seeti case de santé yi. Donc nag vraiment man maa ngi ñaan le ministre de la santé na gën a dooleel vraiment les médecins des régions, plus particulièrement les régions frontalières mel ni Kolda, Ziguinchor ak Tamba, Kédougou. Xam nga loolu sont des régions frontalières laa la wax. Dañoo frontalier ak ñetti pays. Vraiment Alaji Assane, yow daal yaa ngi bay sa waar, yaa ngi liggéey askan yi, puisque chaque jour da ngay andi nit koo xam ne vraiment population soxla nañ ko déglu. Puisque tey jii ku xam affaire santé xam ne carrément actuellement Touba moo xew, Yàlla moo ko def. Instant ni semaine kii ci weeru Touba la. Weeru Touba nag bu amee que yenn rajo jàpp nañ communication bu baax a baax a baax. Man de daal maa ngi lay gërëm ba sant leen sant, di la ñaanal Yàlla, di ñaan vraiment le professeur Moussa Ba, Yàlla musal ko seytaan, defal ko jàmm, Yàlla aar ko, aar njaboot, aar son excellence monsieur le président tous les Sénégal ak Alaaji Assane, groupe Futurs Médias yëpp.
Amiin.
Maa ngi gërëm sant sant Alaaji Assane, kontaan ci yéen, jërëjëf.
Merci beaucoup Sow, jërëjëf, Yàlla ñu ko Yàlla boole. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Ñu lay nuyu di la ziar, Lamine Cissé la, di la wooyee Kër Fafa.
Ñu ngi lay ziar baax Cissé.
Nekk ci commune Diossong, département de Foundiougne.
Très bien.
Waaw Alaaji Assane, tey da ngaa indi débat bu am solo. Rawatina surtout ñun waa àll bi. Ci wàllu wér-gu-yaram.
Oui.
Parce que ñun suñu hôpital bi nekk ci commune bi, dañoo am wàllu jafe-jafe ci wàllu analyse, maanaam jigéen ji war na lor. Ci wàllu écho analyse, parce que jigéen ji ci war na lor, boo waree def écho wala nga war a def analyse, ñu ngi lay yebal ba Passy, te diggante Passy ak hôpital bi wala diggante Passy ak yeneen dëkk yi minimum dina ay mat ay 8 kilomètres, am na ñoo xam ne dina mat ba 10.
Oui.
Nga war a du yéeg ci sareet, rang-rang yi dem aller retour, war a dem saa su nekk ngay jëli sa résultat yooyu ci jigéen ju wérul. Xam nga loolu beneen problème la.
Dëgg la.
Waaw, parce que da ngay yore sa jàngoro ba pare di la yokkaat sa jàngoro. Ñi ñaan kilifa yi ñu jàppale ñu ci wàllu wér-gu-yaram gi, parce que sooxee na fi trop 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 trop. Te personnel de santé yi nekk foofu, macha Allah. Ñu am ñu, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Ay nit la ñoo xam ne nii daal la ñuy def mën nañ ko. Te ànd nañ ci Pastef bu mat sëkk.
Waaw, bu ko malade demee daal, ni ñu koy dalalee rek, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, na nga bëgg ñu yokkal leen jumtukaay yi rek.
Voilà, jumtukaay daal nañ leen ko yokkal.
Très bien, jërëjëf.
Nañ leen ko yokkal parce que waaw, ña fa nekk daal moom, macha Allah, moom ñu leen di jaajëfal bu baax.
Alhamdulilah.
Di rafetlu seen liggéey yéen waa Futurs Médias.
Merci Cissé, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adja Soda.
Alaaji Guèye.
Dieng, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar, Guèye.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal personnel bépp.
Ñu bokk lépp, amin.
Amiin. Te tey da ngaa indi thème boo xam ne nii, Alaaji Assane, mooy daanaka li ma doon wax barki démb rek. Ndax dama demoon boori Saalum. Gis xaaju guddi. Sama rakk ji ma àndal ne ma lii ci kaw sareet bi dafa mel ne malade bu tëdd la. Waaye dëkk boo xam ne nii dëkkub diine la. Diggante mi ngi ci Sokone ngay jadde. Jaar Touba Mouride dem ba sanc sëñ Aliou Ndiaye. Muqaddamu Alaaji Malick bu mag. Mu nit ku baax ku yiw di woote màggal siyaar boo xam ne kenn mënu laa wax, Alaaji Assane, la fay daje. Mais amuñu fajukaay, Alaaji Assane. Jigéen ñi kaw sareet mu nuy wasin fa lañ leen di teg. Ah, di amuñu ndox, amuñu dara. May gàttal tey di ko ñaan Macky Sall, àll bii na fi dugg tey nag, na dugg te àll bi, monde rural bii kat, loolu Xaadimul Xuraam wax. Ñoom fii ne ñun ñu jara jox njukkal ngoog, ñu jara jàppale ngoog, Alaaji Assane. Waaw, jàppale leen ci fajukaay, jàppale leen ci ndox, jàppale leen ci lépp.
Am na solo.
Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi. Di ko ñaanal Macky Sall, di la ko ñaanal yow moom ak Youssou Ndour.
Amiin yaa rabbi.
Youssou Ndour daal, xamal ko ne ko Sénégal gii kenn jëppiwu ko fi, ñi baax ñëpp a ko bëgg.
Dëgg la, macha Allah.
Ñun daal moom la ñuy bége.
Sagu Sénégal.
Jërëjëf Guèye, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Adja Soda, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Monsieur le ministre.
El Hadj Assane.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Maa ngi jégalu de, tey yaram mi dafa xaw a sutaate.
Ah, est-ce que Boo gisee ku wér Sénégal nga wax ma fii moom, bu dul yaram bi rek di poos bi.
Waaw. Bërki démb daal coono dafa mujj forcé ma yan yóbbu clinique bi.
Ah, massa waay.
Wallaahi.
Xam naa Xam nga coono yi la jàppal.
Waaw, wallaahi.
Sëriñ Mbacke, diwaan gu ne ñu woo la fa.
Wallaahi, fu ne nga daw dugg, fu ne nga daw génn.
Ablaye Diop moom nee na loxo bi nga topp rek sa njóobeen bi.
Waaye tey sax loxo bi mënut a def, mënut a def.
Na taneel ak jàmm, Ndiaye.
Mais nag El Hadj, da nga abordé tey loo nga xam ne bu moon occasion bi rëcc ma. Ndax maa ngi ci profité nag vraiment di rafetlu sa invité docteur Dieng. Kaddu yu am yar, am teggin.
Très bien.
Macha Allah.
Nit ku baax, macha Allah.
Loolu la ñu séntu ci moom.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di ci profité également di rafetlu liggéeyu tous les travailleurs de la santé. Xam nañ ni seen dara matul. C'est vrai, mais ñu ngi jiital seen patriotisme, bëgg réew mi, bëgg seen liggéey, bëgg askan. Loolu kenn ku nekk mën nga ko seede.
Dëgg la.
Comme ni nga ko waxee it, xëy na kër gu nekk léeg-léeg benn rëcc da ci am. Fu mais Ñu jugé ci ñeneen.
Dëgg la.
Alors te dafa am lu mu wax lu am solo, nee na santé day tëddee njaaxaanaay, maanaam loo laal rek day génn laali ci santé bi. Moo tax may wax loo nga xam ne ay ati ata ma di ko wax. Dañu jëm màggalu Touba. Te jàpp naa ne ñoom ñu nekk ci santé, li leen di gën a sonal mooy accident yu bari. Te man jàpp naa ne zéro accident mun na am. Wax naa ko du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Ñun ba ñu nekkee tout tànk, bu ñu daan dem màggali Touba, foo daan daw 2 kilomètres 3, da ngay gis benn militaire wala benn gendarme wala benn GMI mu taxaw. Gàddu fetalam, parce que accident yi loo ci mën di dégg, vitesse a koy indi lu ci ëpp.
Dëgg la.
Te boo jëlee Touba ba Dakar, 200 kilomètres la. Touba ba Saint-Louis, 200 kilomètres la. Touba ba Kaffrine, à peu près même distance bi la. Boo jaaree par Kébémer, di nga ci dolli 60 kilomètres. Kon lépp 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 rayon wu 200 kilomètres la bu jëm si Touba. Loolu mooy bu ñu mobiliser 800 hommes. Nay police, nay gendarme, nay militaire. Te à chaque fois bu ñu waxee militaires yi, dafay am ñu naan loolu du seen rôle, mais seen rôle la, parce que li ñuy wax situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Sama baay bu baax bi, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram, président Wade daan na ma wax ni loi bu naree xañ askan njariñam, ñu war a changer loi bi ndax askan wi ma jot njariñam.
Loi bi ngir askan Dëgg la.
important. Donc bu ñu fexee ba chaque 2 ou 3 kilomètres, 24 heures sur 24, 2 jours avant màggal, jouru màggal, 2 jours après màggal. 24 heures sur 24, chaque 2 ou 3 kilomètres benn takk der taxaw fa. Vitesse du am, su vitesse amul accident du am. Wala su accident amee du nekk lu mortel. Lu mën a nekk la, mais nit da ngay ñeme changement. Doon lii moo daan am moom lay bàyyi, lii moo daan am moo fi am toujours. Addina du doxee noonu. Changement da nga koy indi bu deen lu mën a indi njariñ la.
Dëgg la.
Leer na ma ne buñ ko expérimenté, accident yu néew mooy am, te bu amee dégâts matériel lay doon. Mais nit du ci ñàkk.
Nit ñi mucc quand même.
Voilà, maa ngi jéglu.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal ak tan gu baax a baax. 88 628 14 14. Jamonoy doodaan yi nekkee ci yoonu Thiès bi jàpp Xombol de, nga xam ne fii ba Touba mën nga fay wàññi 100 doodaan. Booba président sax gisoon na bariwaay gi daa, mais résultat ba moo doon accident yi wàññeeku woon na. Nit ñi moom dañoo defoon ni oto comme malaaka, da ngay xotteekuy dem rek. Ca oto tubaab bi daa am tax mu bind ko vitesse yoo ca war a daw, obstacle yi boo ko gisee, parce que yenn vitesse yi moom góoma nit dina ko nekkee ci oto, gis ab obstacle bëgg a téye oto ba. Waaw, loolu Yàlla mayu ko kenn. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, Ousseynou.
Di jiital xasbunallah ni'mal wakiil ni'mal mawla ni'man nasir.
Dëgg la.
Di nuyu waa Sénégal ñëpp. Man de te ngeen baal ma, ma am souvent li ma faral di wax, surtout waa Fuladu. Président de la République ak gouvernement bi yëpp, vraiment nañu góorgóorlu, nañu jàppale ñu courant bi ci village yi. Dara doyul.
Ok.
Ngeen baal ma nag, tey damaa nekk hors sujet nag, comme gars yi li ñu
Déedéet, déet, la ñor rek la. Am na solo.
Trop.
Am na solo.
Dafa xaw a doy waar, surtout depuis temps Abdoulaye Wade, suñu beneen dëkk bu tudd Tantankoy, commune de Bignara bi. La ñu defoon château d'eau. Depuis début président Abdoulaye Wade ba léegi, mënu fexe ba génne ndox.
Benn Ok Ousseynou, jërëjëf, ñu am yaakaar kilifa yi dégg la.
waar trop trop.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Gis nga suñu dëkk fale kii fale Kunun Ngalak.
Kunun.
Ngalak, Kunun, Kunun.
Kunun, waaw, Ngalak.
Waaw, dëkk bi daal dafa fermé carrément, ndox fépp, ndox mu ngi partout, mu ngi partout, ndox mu fépp la nekk.
Dafa.
Maanaam ndox mi ci boppam dafa wër dëkk bi carrément.
Ah, ndox mi dafa wër dëkk bi actuellement nii.
Depuis barke demb ba demb.
Waaw, ndoxu taw bi la.
Ndox taw bi la, même kii ñu ko tuddee terminus 45. Dañu ko mujj déplacé, yóbbu ko feneen fu sori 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 sori.
Ah, d'accord.
Pourtant waa dëkk bi sonn nañu trop trop trop. Trop vraiment na nguur gi taxaw, parce que dëkk bi dafa fermé, kenn amatul foo jaar.
Ah, il faut gars yi jàppale leen kon ñu manque ndox mi ah.
Ndox dëkk bi daal. Soo pour nga génn ci dëkk bi daal problème la.
Dëgg la.
Yoon bi baaxul, yoon bi yëpp dafa yàqu carrément. Yoon bi nga xam ne moo dem fële ci côté Kër Daouda Sarr, yoon moom yëpp dafa yàqu.
Man fan la nekk exactement dëkk bi, fu mu ne exactement pour ñuy déglu? Mën nga ko def situation géographique.
Waaw, commune Bambilor.
Commune Bambilor.
Waaw, et kii sous préfecture Sangalkam.
Sangalkam, très bien, waaw.
Kunun Ngalak.
Kunun Ngalak, d'accord, jërëjëf. Jërëjëf, kilifa yi xam naa dinañ la dégg incha Allah. Ñu gërëm ñëpp ñu àndoon ak ñun ci penco geeg RFM, gërëm Abdoulaye Diop mi ne woon ci technique bi, Ndiasse waaye dimbali ma Ablaye sama di may sa mbay weeru ut wee gudd may sa mbay, jërëjëf. Réalisation Soxna Fama Dione, ñu yendu ak jàmm.